Ca mbokki internet Ndakadal TV, ñu ngi nag fii ci Dangu, seet si doomu Dangu bi nga xam ne nii mi ngi di préparer bis bi nga xam ne nii moom mooy dimanche le 15, diggante moom ak Jordan, wala boog pare na si dernier réglage la nekkoon. Doomu Dangu, ma bàyyi la nga raxas protège dent bi. Siyaar naa la, mbër.
Waaw, mais ñu ngi dolli siyaar ah.
Ba lépp jàmm.
Sant, alhamdulilah. Ñu
Saa yi pare nga de, nga nekk si dernier réglage yi, looy yëg fu mu toll nii?
Waaw, mais sant rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que wàccaay bi yàggoon na lool. Bu ñu ñëwee ba jour si ñu naan moyen et aussi ñu yëg suñu bopp, dañuy sant Yàlla rek bu baax a baax, di ñaan aussi li des benn ndok-ndok bañ ci am, bañ dem Cheikh bisimilahi rahmaani rahim, génne Cheikh alhamdulilahi rabbil alamin.
Saa sooy préparé, gars yi namoon lii, instant bi ban yëg-yëg ngay am ci gis doomu Dangu yi ñu ñëw génn di la pousser vers la victoire?
Yee, am contentement rek, am contentement, parce que comme ni ñu koy waxee, yàggoon na lool. Combat bu duré at moom, su ma juumul, suma carrière maa ngi koy soog a bëre quoi. Metti woon na lool nag quoi, mais alhamdulilah, dañu am contentement bu baax a baax, parce que nit ki moom ci li ngay yëngu lu nekk, soo toogee gëj ko def da lay manqué. Et namoon nañ aussi période yi lool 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 lool, et miin nañ aussi période yi lool.
Miin ngeen aussi période yi lii lool. Ñu dugg nag si biir làmb ji. Démb ñu demoon jëli sa adversaire open press, mu ne tey jii ni doomu Dangu dama koy agressé, dox si kawam bëreeg moom.
Ñun ñoo ngi xaar loolu. Làmb moom, buñ ci dem, ñun moom dañuy pare pour lépp. Dañ pare pour lépp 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 lu ñu fan fekk rek dañ koy gérer, incha Allah.
Mais yéen ñaar lan la xas-xas loo bi dafa moo gis dafa am tension trop yéen ñaar.
Non, dara, làmb moom làmb la rek. Xam nga Non, làmb moom suñ ko waxee suñ ko waxul, làmb la rek, mënul dépasser cadre làmb.
Ngeen xiifante quoi.
Yee, ba combat bi taxawee ba léegi moom si lépp lu may lor si lay yëngu, man tamit si lépp lu koy lor si lay yëngu, donc c'est normal quoi. Mais aussi bu jeexee dañu xam ne làmb la woon, suma frère la, man aussi frère am la, suñu paree dañuy amaat jàmm mu continuer.
Lamb ji lan la mën a xaar si côté mobilisation? Ku xam doomu Dangu xam ko dafay mobiliser, mobilisation boo xam ne ni macha Allah.
Waaw, am na yoo xam ne day wax lañ naan cin balaa bu baxee day xeeñ, bu baxee su xeeñee rek neex. Yaakaar naa ne lii dal na xel daal.
Sa digganteeg ASC yi, ndaxte ko xam doomu Dangu xam ni moom dafay sonn si ASC yi nga xam ne ni tey jii ñoom ñoo ko wër di ko bëgge. Gars yi lan la ñuy waajal si bis bi?
Non, lépp Tëngéej gépp yi jug, lébu yëpp, waaw, ñëpp Casamance, waa Ndaayaan ñëpp, parce que doomu Dangu moom doomu Dangu lébu yëpp la. Ñu ngi ñëpp ngi waaj, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo gis da ngay préparé ak ay caaka fay sa rakk yi nekk fi, ñoom Mamaya, gars yi ah.
Yee, nii lañ ko waajee combat bi ba mu taxawee ba léegi. Yàlla xam na ne man manuma la wax sax kañ laa commencé liggéey, fàtte naa ko ndax combat bu yàgg quoi. Nii ñun même bu dul combat sax nii lañ nekkee, parce que ñun ñëpp ay ñoo ay frère lañ. Làmb sax booleetuñu quoi, wax dëgg Yàlla làmb booleetuñu. Donc nag lii rek lañu mënalante suñu biir quoi.
Moo géet mu def gala bu am solo, noo ko gisee en tant que acteur?
Waaw, mais di ko féliciter bu baax a baax, parce que yombul woon mu jël mbëri yëpp, parce que su ko neexoon combat bu su nekk mat na grand combat, mu jël yëpp boole ko si. Donc dañ koy féliciter bu baax a baax a baax, di ko ñaanal aussi si li ñu jëm rek mu am réussite 100% ci côté bépp nag, incha Allah.
Mi ngi siy ñaan réussite bu xam ne ni macha Allah c'est à 100%. Waaye nag ñu bàyyi mbër mi mu tàggatoo, ndaxte instant bii nii daanaka pare na. Lii nag si Ndakadal TV képp ngeen ko mën a am. Mbër mi tey jii à quelques jours de son combat ngeen ñëw gis ko entraînement, mu nekk si dernier réglage yi, mu war a mën a ñëw waxtaan ak yéen fi nga xam ne ni foofu la toll. Mbër, ñan ngay woo ak looy tàggatoo si bis bi?
Waaw, mais di sant ñëpp. Premièrement mooy fi ñu fekk ñi nga xam ne mooy suñu écurie. Ñu ngi sant mbër yi nga xam ne suñu partenaire lañ yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp. Mënuñu jël nuyoo bi rek teg ko si Caaka Fay, Mamaya, xam nga Ndouma, Tidiane Faye, ñu séddale ko ak mbëru Tëngéej yëpp, parce que fii da doon fees del chaque jour, ñun ñëpp fii lañ doon nekk. Donc ñu ngi jëkkee jëlee nuyoo bi teg ko si ñoom, jógee fa sumay kër si Baye Ma Ndiaye, Aziz Malick ndaanaan, suma kër si nga xam ne aussi waa def sport, jël nuyoo bi jox ko Bolo, mu joxal ma ko ay Mika, Amina, Ñoom Demba Vie, ñëpp. Waaw, di sant combat bi ñu si jàpp ñëpp. Xëy na bu ñu taxawee fii moom di lim du jeex. Mais ñëpp, waaw, di ñëpp daal, monsieur le maire de la ville, suma parrain yi xam ne ba ñu jàppee ba léegi bàyyi ñu, muy Ousmane Ndiaye ak suma père Mame Boukary Samb, Ibou Guèye ak frère am Seexam Pamas Guèye. Yee di aussi Paka Boy, suma nit la aussi, suma xarit la moom aussi, yàgg na taxaw ci affaire yi bu baax a baax vraiment. Ñëpp daal, ñëpp ñëpp, xam nga ñaa mbay waaw.
Messi mbaa mi ngi waajal?
Non, kooku suma ñooñu sumay frère lañ, romb nañ sax ay affaire du Serigne ak yooyu noonu, sumay frère lañ. Ñëpp ngi waaj, ah, ñëpp ngi waaj, incha Allah.
Parce que dañoo gis tey jii, parce que ku xam mbër xam mbër ak image bi nu ko fonkee, mais ngeen ngay feeñ ci ay image moo war a baral ndax Messi mi ngi waajal.
Kooku suma frère la, wax naa la man ñi may àndal combat yëpp, maanaam ay nit lañ ñoo xam ne làmb boolew ñu, du làmb ak lu mante am dañuy continuer di ànd, parce que àdduna moom yaakaar naa ne moo ëpp solo. Lii dafay jeex suba, dañuy retraité nekk ci leneen. Man ñi ma àndal yëpp làmb boolew ñu, làmb boole ñu, et dama ñaan ànd boobu yëpp gën a gën a gën a dëggu, ah, ba aussi ñoom li ñu yaakaar ci man di ko séntu ñu man yëpp, sañu borom defal ñu ko.
Kon daal la 15 daal dina yàgg, dina neex.
Incha Allah, incha Allah, nañu si Yàlla yóbbu si jàmm ak salaam rek.
Jordan mi ngi lay xool.
Jordan moom xam nga fii moom lu ñu fi wax, yaakaar naa ne waxante nañ lu ne, waxante nañ lu ne. Man li ma koy wax rek mooy ñun ñaar ñëpp ñoo taxawoon wax. Moom li mu wax naka def, man li ma wax ma def ko rek. Suñ ko defee dinañ am combat bu neex a neex, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup gars yi. Lii moo nekkoon lu ñu leen jëlaloon tey fii ci Dangu, seet si doomu Dangu bi. Gars yi, jàppaleen ko fii ci Ndakodal TV, ngeen abonné, incha Allah, pour très bientôt le 15 ñu yëngal gës.